Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen YouTube Baye Djiby Diouf moo leen di ñaanal koor jàmm ba ànd ak naataange. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di indi guddik 22. Guddik 22, ku ci julli ñaari rakka, rakk bu ci nekk Fatiha ak sabbi isma ak inna anzalnaahu ak lexlaasi ak falaqi ak naasi, lu si nekk ñetti yoon, mu ne Yàlla dana ko tabaxal ca aljana 70 dëkk yoo xam ne bu ci nekk junniy njëndi danañu ca nekk, te njënd yu ci nekk, maanaam junniy néeg danañu ca nekk yoo xam ne wurus la ak xaalis. Néeg bu ci nekk tamit junniy lal dana ñu ca nekk, lal bu ci nekk junniy soxna dana ñu ca nekk. Yàlla nañu Yàlla nangu koor jàmmatu ànd ak naataange. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سبحان ربا بآل بدر رفع.